Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Waaw mbokk yi, ñu ngi leen nuyu, di leen ziar, di leen ñaanal jàmm. Dafa am benn vidéo bu ñu leen bëgg a tegal comme niñ koy baaxoo di defee. Vidéo bii nag wuute nag vidéo yi ñu fi doon faral di teg, ndax vidéo bii ki ciy wax lu leer naññ comme midi la ciy wax, lu ama am solo. Ki moom mooy Cheikh Khadim Ndiaye Rachid. Wallahi lazim, Touba su fekkoon ne am na 100 ñu mel nii wala benn lim ci ñu mel ni kii, ni kon dëkk boobu dina soppeeku. Bokkaale bi nga xamante moom moo fa tasaaroo ak bidaa bi nga xamante moom moo fa tasaaroo. Nañ ko déglu ba pare, suñu paree ñu ñëw ñu indi ci ay jàngat, ndax vidéo bii moom vraiment am na solo lool.
Ñu bëree bëree bëri, li leen tee topp Alquran, li leen topp tee topp sunu salaa salaam mooy lan lañ fekkoon bàyyi. La nga fekkoon bàyyi, Yàlla topp la wula. Yàlla yónni wut ci yow ku may Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Muhammad lañ lay laaj ci sa biir bàmmeel, moom kott lañ lay laaj ci sa biir bàmmeel. Kon lim indi da nga ko war a gëstu, xam ko, jaamoo ko Yàlla. Waaye ñu naan la toppal li Yàlla wàccee, nga naan damay toppal la bàyyi ne woon. Ah waaw, awalaw kaana abaahum laa yaqiluuna shay'a wala yahtadun. Ba sax bu bàyyi ne woon koo xam ne xelluwut, ba sax bu bàyyi ne woon koo xam ne gindeeku wut, du teere da koy topp. Ah, bu bàyyi nekkee ku gindeeku woon de daan topp Alquran ak sunna de, mën nga koo topp. Mel ne Yusuf la mu wax: wattabaatu millata abai Ibrahima wa Ishaqa wa Yaquba. Waaye daa leeral lu mu doon. Maa kaana lana an nushrika billahi min shay.
Allahu akbar.
Loola moom su dee noona la demee, war nga ko mën a topp. Awalaw kaana abaauhum laa yaqiluuna shay'an wala yahtadun. Mbokk yi, duma mën a xaabaabal ci ndax kon waxtu wi day jeex, waaye jenn laay moo ma dese. Borom bi nee na: yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, su ma bëggee joxe niiral wala exemple ci ñi ngay woo nii, muy yéefar yi ngay woo, ni ñu naqaree wuy si ak ni ñu dëgëre ay bopp, day mel na ku jiital ak jur di leen xaacu, te jur gi duñu dégg lu may ab woote boo xam ne xamuñu maanaama. Wa mathalu alladina kafaru ka mathali alladi yan'aqu bima la yasma'u illa du'aan wa nidaa. Boo toppoon ak jur, moo xam coggalu xar la, moo xam coggalu bëy la, nga naan: "Eh Samba, eh Demba, eh jaar leen fii", kaddu gi dong wala ñuy dégg, waaye maanaam duñ ko xam. Borom bi ne ñii damaa karte seeni xol. Summun bukkumun umyun, tax nañ duñ dégg dëgg. Bukkumun, dañoo lu duñ mas a wax loo xam ne dëgg lay doon. Umyun, dañu gumba, duñ mas a xool dara dellu ci Yàlla. Borom bi lu mu ci rek fahum laa yaqiluun. Borom bi nee na ñooñu duñu xellu, ndax jumtukaay yi Yàlla jox doomu aadama da cee war a jaare ngir xam Yàlla. Borom bi nee na: wa laqad dara'na li jahannama kathiran min al jinni wal insi lahum qulubun laa yafqahuna biha wa lahum a'yunun laa yubsiruna biha wa lahum aadaanun ulaika kal an'am bal hum adall ulaika humul ghafilun. Yàlla na Yàlla sama borom subhanahu wa taala may ak dégg ak topp. Yàlla na Yàlla may ak dégg ak topp. Yàlla na Yàlla yóbbu nu àjjana. Jataay bii nu toog nii te Yàlla doo nga tax, Yàlla na ko bokk toog firdaws. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin.
Waaw mbokk yi, def naa déglu nañ vidéo bi, am na solo lool vraiment. Xam naa aaye bi mu mujjee wax te firiwu ko rek, boobu lay baaxee nit ñi nga xamante ni xamuñu li aaya bi di wax. Yàlla dafay wax subhaanahu wa taala, di wax naan: baada audu billahi min asheytaan rajim, wa laqad dara'na li jahannama kathiran min al jinni wal ins lahum qulubun laa yafqahuuna biha wa lahum ayunun laa yubsiruuna biha wa lahum aadaanun laa yasmacuuna biha ulaika kal an'aami bal hum adall ulaika hum algaafiluun. Yàlla mu ne dëgg-dëgg dina feesal safara jahannama kathiran min al jinni wal ins, lu bari ci jinne yeeg nit ñi. Mu mel ni da nga ne Yàlla loolu lu ko waral? Mu ne lahum qulubun laa yafqahuuna biha, ñoom de dañoo am ay xol yoo xamante ni duñ ci déggee, duñ ci taataanee li nga xamante ne moom moo neex Yàlla, duñ ci ragalee Yàlla, duñ ci def loo neex Yàlla. Mu ne walahum aadaanun laa yasmacuuna biha, am nañu ay nopp tamit yoo xamante ni duñ ci dégg lu neex Yàlla, ñoom daal lu naqar Yàlla, lu mel ni musique, caaxaan yu demee noonu donc, ak ay bët yoo xamante ni duñ ci xool lu neex Yàlla subhaanahu wa taala, lu xaram rek, seetaan film porno, moo xam yaa ngi noonu, booyal sa bët rek.
Lu naqari Yàlla rek. Yàlla mu ne ulaika ñooñ de kal an'am, comme ay bahima, mala yi. Mu ne bal hum adal, ñoom sax ñoom ñoo gën a sànku mala yi. Waaw, ndax loolu neex naa dégg, ndax mala moom yu bari yi nga am, yi la Yàlla defal, jumtukaay yooyu ñoom defalu leen ko, ñoom defalu leen ko. Yow Yàlla subhaanahu wa taala teral la, wax ne wala qad karam naa bani aadama. Mu ne sa dëgg-dëgg dama teral doomu aadama, teral la, defal la lépp loo soxla, moo xam ci géej gi ak ci jéeri ji, lépp mu tàggatal la ko pour yow. Léegi nag yow yooyu noonu mu la jox pour nga utiliser ko ci lu neex Yàlla, defoo ko ci. Kon yow yaa gën a suufee mala, ndax mala yii nga am amu ko. Te Yàlla subhaanahu wa taala wax na ne wa in min cheyin illa yusabbixuuna bi xamdi walakin laa tafqahuuna tasbiqahum. Mu ne amul lenn lu dul ne dina sàbbaal Yàlla. Kon mala yi ñi ngi sàbbaal Yàlla, ñi ngi def li nga xamante ni Yàlla moom la leen sant. Yàlla neen nag, waaye nag doo leen dégg ñoom nañ koy defee, xamoo leen ko. Kon yow Yàlla sant la nga jaamu ko, royee ko ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, nga ñëw fekk fi say baay ak say maam nekkoon ci mbir, gëstu woo ba xam mbir moomu dëppoo na ak Alxuraan wala dëppoo na ak sunna Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Yow daal inna wajadna abaana, yow daal la ngay wax mooy man lii laa fekk samay baay nekkoon ci. Yàlla moo tax tontu ne leen awalaw kaana abaauhum laa yaqiluuna shay'an wala yahtaduun. Donte say baay du ñu doon xel wala jubuñu woon sax, da nga leen ci topp. Ah, su boobaa yow lay concerné. Boo ñëwee doo am lay ci kanamu Yàlla, ndax Yàlla wàcce woon na Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, wàcce na Alquran, wàcce na borom xam-xam yi ñuy wax. Waaw, Yàlla toppaloo wu ñu bàyyi kim ñu toppaloo te ñu wax ne kii boo leen ko toppee di ngeen jub, mooy Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Loolu leer na. Laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun xasana, am ngeen royukaay bu rafet. Daf ko wax sax, daf ko gën a dëggal sax, dafa ne sa dëgg-dëgg am ngeen royukaay bu rafet ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Pour kan la? Liman kaana yarjullaha wal yawmal axir, ki yaakaar Yàlla, yaakaar bés penc. Waaw, kon nag su fekkee ne toppoo ko, royoo ko, kon yow xamal ne yow yaakaaroo Yàlla, yaakaaroo bés penc. Baarakallahu fiikum wa jazakumullahu xayran.